May leen ma nopp ma wax leen li gaal gi yab tey. Ëttub yéenekaay yu bëri yey yàbbi jëmale ko ci lu ñu duppee njuuj njaaj passeport diplomatique bile. Waa Assemblée nationale nag fas nañoo yéene daal di amal ab ndaje ngir diisoo leeral naaw ba jëwriñ bu ñu dénk wàllub yoon di maître Malick Sall yëkkati na ay kàddu yu mën a dindi mbalaanu kiiraay yenn député yi nga xam ne dañu leen di tuumaal. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ubbi ci xët bu yaatu ne am na ñaari député yoo xam ne dañoo dugal seen loxo ci loxora bile, muy kii di Mamadou Sall ak Babacar Biaye. Fii ak 20 fan wala 30 fan dinañ leen yóbbu ci kanamu yoon. Le Mandat di ko dëggal ni garde des sceaux moom def na lu mu mën a dakkal na lépp. Lii jot jot na nag gannaaw dee mu mel ni nag dindi seen malaanu kiiraay dafa ñor xomb ba yeboo nag député yu bokk ci loxoor bile waajal seen bopp, ndax fi mu nekk nii nag caaxaan faaxe. Ñu jàll xool Vox Populi mu ñuy xamal ni kii di Moustapha Niasse moom dañu ko tàgge woon, wax ci réseaux sociaux yi ni dafa génn àdduna. Moom nag la mu tontu ñu wasaare li ni mel mooy mi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yéene kay bi di L'Info di ko feelu moom tamit di waxtaane kii di Moustapha Niasse mi nga xam ni rek gars yi dañu koo tàgge woon démb. Looloo nag métti ko lool ba mu ubbi dictionnaire français bi, xool ci ay baat yu dëgër te ñagas loolu, xas leen ba ñu ràpp, teg ci bind ab bataaxal doomam bi di Anta ni ko maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, te ña képp ku ma bëgg a rey jamono jile rek na nga xam ne fi mu nekk nii Yàlla dina ma fi bàyyi ba si kanam. Ñu xuus jàll ci yéenekaay bi di Les Échos, mu ñëw def ab xayma ak jàngat bi nga xam ni dañu koo def jëmale ko ci wàllub jàngale bi, rawatina nekk ci école yu bari yi nga xam ni fi mu nekk nii nag ay école privée lañu te daal di fees dell fii ci suñu biir réew mi nga xam ne nag école privée yooyee nag état sax reconnaître leen, muy indi ay jafe-jafe ci yenn ndongo yi nga xamante ne dañu fay daal di génnee, nga xam ne nag buñ fa génnee ba noppi duñ am sax fu ñu mën a liggéeyee. Réew mi Quotidien def taxaw seetlu ci école privée yi le ne boole ni càmbaar ne lu ëpp ci ñoom légal ñu nekkuñu sax si yoon. Soo jëlee 100 école privée, juróomi ñoom nañu taxawee dara jaaru ci yoon. Loolu nag la ñu nemmeeku ci wàllu primaire beek secondaire beek ak moyen secondaire. Bu mel ni L'Observateur école bi la xëyee daal di gis ne am na ab mbégte la, ndax la ñu doon séentu ci ubbite école bi lu ci ëpp gis ñu ko. Waaye li nga xam ne nag moom lañ ci gënoon a séentu muy ay tenue yi nga xamante ne nag ndongo yi dañu ko waroon a jot sol ko daal di mën a waajal dem école. Tenue yooyee nag ba ñu ci defee ay koppar ngir ñu ñaw ko yàgg na, waaye fi mu nekk nii nag dara pareegu ci. Mu mel ni rek nag ndongo yi dañuy daal di duggee noonu rek dem classe jàngi. Yéene kay bi di La Tribune moom dafa jommi jommet di média fi mu nekk nii nag ci ab xott ne na la toog, ndax fi mu nekk nii nag ñi ngi leen di xoqatal, ndax ñi ŋànk bopp réew mi dañoo bëgg a tëj groupe des médias bile. Fi mu nekk nii nag ñi ngi commencé tëj seen yenn compte yi, ba tax na nag waa des médias am ab njaaxle loolu, ndax lu toll ci ay liggéeykat yu bëri yoo xamante ne biir des médias la ñu nekk di fa xëy di fa gont, waaye tamit di fa am as weccet ngir yóbbu seen kër yi. Fi mu nekk nii nag bu ñu tëjee des médias bile dineen lor ñu bëree bëri te lambaay dina ñaaw bu baax a baax. Looloo waral nag groupe de presse bile yëkkati seen loxo di wut ku leen wàllu. Ñu ngay woo waa Touba, ci waawoon, Medina Baye ba ca Yoff église, neneen nag na ñëpp génn jàppale leen, wa ilaa rek dineen tëj ci seen groupe de presse bile. Xoolal ma enquête yi ne kay rek gis benn bâtiment bu daanu mokk rumbax. Ñii xam la rek ni li leen gën a naqari te yéem leen mooy bés bu nekk nga dégg xew-xew yu mel ni te kenn du ci wax. Barki Dembo Njaay rek la benn bâtiment R+2 daanu woon ba juróom benn nit ñàkk ci seen bakkan, mu amoon ca ñu bëri nag ñu ca amoon ay gaañu gaañu. Waaye saa su nekk rek ñuy gis kaa yu métti yooyu, muy ay miir yu daanu màbb ci ay nit, ay bâtiment yu ndërmeelu, ay cas yoo xamante ne nag bés bu nekk ñu dégg ko, gis ko, teg ci bët te kenn du ko wax. Yéene kaay bi ne fi mu nekk nag war nañoo jël ay matuwaay yu wóor a wóor a wóor ngir yenn yi nag war fee mën a ñàkk. 24 heures moom ñëw indi maître Abdoulaye Wade, mu yëkkati ay kàddu yi nga xam ni fësal na ko loolu jëmale ko ci kii di Alpha Condé. Mu ngi koy wax ni daal mën nga ñëw fii ci Ndakaaru Njaay Jal Diop daal di fiy dëkk, ndax sunu gaal gi teraanga rek la ñu xam. Waaw kay, te soo ñëwee dinaa la jox sama benn kër bu nekk ci corniche bi nga dal fa jàmm. Xibaar yi nag dañu koy ndar képpe ak yéenekaay bi di Les Échos, mu wax ci médecin yi nga xam ni ay saay-saay lañu, ndax yi fi kàccoor dëgg la ñuy def. Seetal ma lii rek, ab médecin bu ñu jàpp ndax dafa doon defaral benn ndaw su jigéen di ko yokkal ay hanche ak wang, maanaam yokkal la sa ginnaaw ba nga am ab daaguwaale. Waa ji daal moo am xam-xam buy loree dëgg, ndax ab médecin la mbubboo tur docteur, fayeeku xale bu jigéen bu 90,000 ngir mën koo yokkal ab ginnaaw ba muy mën a def ndar saay. Waaye fi mu nekk nii nag dina ko ndar saayee ca biir prison ba, ndax ñoom ñaar ñëpp nag teg nañ leen loxo. Ci Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yeb, nañu ñaan Yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp. Bijou tëjal.